War a suñu doxu ñaxtu bi, maanaam ñun quartier gi nekk Kër Massar Nord, depuis 2005 dañoo nekkoon si ndox yi. Man maa ngi fàttaliku bi ndox yi di soog, bu ñuy soog a taw, ñun doo ay xale lañu woon, primaire sax lañ nekkoon, ñun ñoo doon dem di féey si ndox yi, taw yi di ci foo. Tey imagine, dem naa ba université, jàng ba jeexal, te quartier yooyu ba tey li ñu autorités yi déggoon defuñu ko. Sunu papa yi nekkoon ci di ci xeex guddeeg bëccëg, ñu nekkoon dans les quartiers environnants et les Parcelles Assainies. Ministre au ministre di ñëw, il a fallu que ñoom ñu dem ba assiégé, maanaam dem def toogaa du ñaxtu asalem, bett leen, dugg ba wax ak directeur bi, ba am na sax ay kàddu yu fa jógoon. Ci la ministre Omar Sarr ñëw. Ministre Omar Sarr fekkee mu ngi ñuy déglu, xam ne lu ñuy wax ni sunu papa yi ñu ko nettali, ay xale yu ndaw la ñu woon. Ci la ñëw andi les anciens tuyaux yi Lac de Guiers yi, ñëw gasal ñu ko. Te tuyaux yooyu len la dafa gën a yokk problème bi ren. Léegi depuis 5 ans wa ngi nii, tuyaux yi kenn mënu koo curer, suuf si day wàcc. Te maanaam kii yuñ ko def, c'est des bassins à ciel ouvert la, couverture yi ciel ouvert la, maanaam à tout moment pneu yi dañuy dugg si biir yeeg yooyu, fàtt ndox bi. Nous on débloque suñuy moyens yëpp, dañuy débloqué. Daaw jéeg bi ñuy soog a démarré, ñun ñoo ko am 1 million loué suñuy Poclain, suñuy engin pour ndox mi mën a dañ. Benn autorité ñëwul. Instant yi concrètement lu ñu bëgg mooy phase d'urgence bi nga xamante ne ni ak canalisation yi débuté daar daar, parce que nawet bi 2 mois moo ñu dese. Te phase d'urgence bi, ministre bi bii passé CRD bi ñu amoon Kër Massar fii, moo ne la phase d'urgence a démarré, mais li Kër Massar Sud lañ ko yóbbu. Te Kër Massar Sud canalisé nañ ko ba pare. Mais am na yenn yoo xamante ni maanaam manque de respect nit ki la, munoo canaliser ñële ba pare jël phase d'urgence yóbbul leen ko, alors am na ñoo xamante ni depuis 2005 ñoo ngi si ndox mi. Léegi nag ñu ne leen léegi nag comme que ñii dañ ñoo jàppee ay dof, ñu dinañ leen wan ne ay dof dëgg lañ, mais ay dof yu yeewu lañ, dinañ jaar yoon bi ñuy jaar. Suba bu ñu yëngalee dinañ xam ne am na ñu leen njëkkoon wax. Moo tax tey ñu def toogaanu ñaxtu bi di leen wax ni nag weer lañ leen may, weer lañ leen, parce que canal, parce que hivernage bi 2 weer moo ci des ñu taw. Ñoo ngi mois d' avril, fin avril, mai, juin dañuy dugg si hivernage. Donc d'ici un mois, d'ici weer, suñuy gisul benn coppite si ñoom li nga xamante jël na ko seen i engagement muy phase d'urgence beeg yëpp, dinañ xam ne on est très déterminé. Bi jeunesse bi nekk Kër Massar noonu actuellement jóg. Le président Macky Sall su xamoon lan moo tax mu ñàkk ces communes, les élections passées, lii di ñëw gën a garaaw. Yàlla xam na ko, parce que daf ñoo jaral lu ne. Sunu papa yeeg sunu yaay yëpp ñun la ñuy déglu, benn panel la ñu bokk. Impliqué wuñu si, on est informé wuñu, yëgaluñu, defaluñu dara. Jour si la ñu toog, am benn kii de benn agent mairie moo ko dugal si groupe bi nga xamante ni panel bi la koñ bi yëpp bokk. Maanaam quartier yi ne Kër Massar Nord dañu am benn panel boo xam ne tous les représentants sont à l'intérieur, ñoo xam ne ñu ngi ci biir. Bu ñu koy gisee si biir, ñoo leen mais lii lan la? Ñu ne ñu tay lay soog am. Alors que gis nga phase d'urgence boobu noonu, ministre yi ñëw nañ fii CRD Kër Massar encore fii y a même pas un mois. Sunu benn collègue moo doon kii ba dugg ba dem fa, am ku ko invité. Bi ñu fa demee, phase d'urgence, le ministre bu mu waxee, xam na la wax, février passé la commencé, te ñoo ngi ko commencé Kër Massar Sud, te Kër Massar Sud canalisé nañ ko ba pare. Léegi naka ngay canaliser Kër Massar Sud ba pare jël phase d'urgence yóbbuwaat fa? Parce que seeni copains ñoo fa nekk, des copains politiciens, ils veulent faire lu leen neex pour que élection législative yi ñëw ñu kiiwal leen. Ñun dinañ leen wan ne ñoo leen ëpp ful la fuuf. Li fi yëgu ko, le président n'est pas au courant, parce que le président ku mën a débloquer 15 milliards, se déplacer en personne, ñëw taxaw ni leen damay defal Kër Massar. Ñi jël 2 ans, jël xaalis bi investir ko si benn côté, parce que ce sont leurs copains qui sont là-bas. 2 mois canalisation mënta ne. Moo tax ñu ne leen la phase d'urgence bi ñëw Kër Massar Nord. Pour combat bi ni ñu koy porté la fa yo leer na. Duñ dévoiler nag suñuy plan d'action nu ñuy jaar, mais lenn am na: le préfet avertir nañ ko, sous préfet avertir nañ ko, tous les autorités yi nga xamante ne nii ñoo ngi suñu commune, avertir nañ leen. Léegi nag ñun le président de la République, parce que ministre au ministre ñëw na fi, Omar Gueye fii la ñëw daaw nañu janvier, décembre nañ leen commencé canalisation yi, décembre jàll. Suñu coordinateur bi di coordonné ak ñoom, ñu ne ko léegi février, février jàll, ñu ne ñu léegi mars. Léegi date yoo xamante ni kenn xamul lu xew. Te di rappeler benn entreprise bi ñu naan CDE la ñu jox benn ñu doon ci marché bassin yi. Entreprise bi 7 mois délimitation lañ nekk di def. Entreprise boo xamante ne budget mënut a génnee, mënut a dafa forox caaya, nga koy jox budget pour def ay canalisation. Léegi ñu dem dugg ci ko ñi gas ay gas yoo xamante ne nii ay nag ñooy dugg ci doon ndox mi. Imagine ci xale yi duggee ci ndox mi, nan lay demee? Ay nag ñoo fay dugg, ñun ñoo leen di génnee. Léegi nag li ñu leen di wax leer na, weer lañ leen may pour que ñoom ñu ñëw andi li nga xamante ni ñoo leen diggee woon ak ñoom. Sinon lu ko mooy billaay ñoo ngi reetaan, mais le président sera désagréablement surpris.
Te 12 dañ naan Kër Massar Nord, commune de Kër Massar Nord yëpp la ñuy wax. Bu ñu nee Kër Massar Nord mooy commencé Amdalaay, jël cité Alioune Ndiaye, jël Buun, wàcc unité 12, loolu lépp ci Kër Massar Nord la bokk.
Kon tey yooyu yëpp, parcelle unité 11 ba 17 yëpp ci Kër Massar Nord la bokk. Situation mooy inondation yoo xam dañ koy dund 2005 ba tey. Kër Massar dañuy fay redevance assainissement, nekk ci di liggéey ba pare di patauger ci ndox yi. Xam nga loolu du yoon. Parcelle bi ñu koy jaay, dañu ne ay parcelles assainies la, or c'est des parcelles non assainies. Parce que soxna yi dañoo sonn. Tey boo xoolee bi ñu ñëwee nii, daam yi dem nañu, mais jigéen ñi génn nañu, suñu yaay yi génn nañu, jigéenu wérul yi génn nañu, jànk gee xale yi ndaw yeeg ñëpp génn nañu. Parce que tey bu ndox mi duggee ci kër yi, ñun ñëppay jug ci kër yi di kenn dootu nelaw, bëtti dootuñu nelaw. Donc ñëppay jóg pour pomper. Kon xam nga loolu dafa metti, wala ñëppay jóg di tibb ndox di ngacc di génne, te loolu dafa mujjee metti si jigéen ñi. Nguur gi bëgg nañu mu jàppale jigéen ñi ak ndaw ñi, parce que nit ñi sonn nañu. Tey suñu kër yi, mën naa ne ñun ñëpp amatuñu ay kër, parce que kër boo xoolee li koy defar ci suuf tey ay acier la ñu koy wax fer. Tey fer yooyu yëpp dee nañu. Ku xam ndox ak fer duñu dëkk. Tey ba ñuy tabax dañoo jàppoon ne ndox amu fi. Tey nag bu ndox ñëwee fekk ci fer, mooy ndox mooy kër yi. Tey bu dee ay semelle lañu amoon, semelle yëpp tey day dee nañu. Kon ay am ay kii lañu, dañu ay toddi la ñu yor rek, waaye yoratuñuy kër, yor nañu leneen lu dul kër.
L'ordre yi ñu encadré di leen masawu ci coono bi, di wax ni rek comme ñëpp niñ ko waxee, inondation yi 2005 ba léegi ñoo ngi ci Kër Massar fii. Man mii di wax ak yéen, 98 laa fi dëkk, unité 15, te ku ne unité 15 xam ne bokk na ci partie yi nga xamante ne si ñoo ngi inondé ci Kër Massar. Préfet, ni ko askan wi waxee, man maire noonu laa koy waxee, canalisation la ñu bëgg, canalisation la ñu bëgg, parce que nag 2005 ba léegi chaque année ñii di toxu, ñii di feebar, yooyu di ñu sonal, foos yi di fees. Wax dëgg Yàlla métti na. Man nag may meeru Kër Massar, waaye bu waa Kër Massar soxlaa, ñëppay ñàkk, parce que fu ma dëkk dafay taa. Unité 15 bi nga xamante ne man fa laa dëkk, wax dëgg Yàlla dafay taa. Donc lu ñuy ñaan mooy état bi déployer ay moyens yi nga xamante ne si am na doole, ñu canaliser ñu Kër Massar Nord yëpp, askan wi nekk si jàmm, dund si jàmm, jàmm ne jàmm salaam am fii. Ñun loolu la ñuy ñaan. Wax dëgg Yàlla ñoo ngi remercier bu baax aussi collectif bi, parce que marche bi def nañ ko marche boo xam ne marche bu pacifique la, toyuñu, xeexuñu, xaayuñu. Def nañ suñu marche pacifique, ñëw nañ ci représentant de l'État di ko jébbal suñu mémorandum pour que nag canalisation yi commencé suñu mu gën a gaawee. Canalisation la ñu bëgg, canalisation la ñu bëgg.
Li ma leen mën a garantil daal mooy tey moom, bu soobee Yàlla, balaa jant bi soo, lii ngeen fi wax, ku ko war a yëg ci kilifa dina ko yëg bu soobee Yàlla. Comme ni ngeen ko waxee nag, damay bañ ku ma vaar, parce que nee ngeen daaw maa leen wax ne ren inondation du am. Wax dëgg Yàlla, fàttaliku ma fa ma ko waxee. Ñëw naa fa daal ànd ak yéen di xeex, di xuus, di naqarlu mbir mi comme yéen. Waxoon leen aussi ne état du leen seetaan. Loolu man maa ko wax, te loolu état moo ma ko wax loo. Kon mën ngeen a jàpp ne état du leen seetaan bu soobee Yàlla. Ci gàttal, marche bii dañ ko nangu parce que yoon moo leen ko may, ngeen jaar ko fi ngeen ko war a jaar. Normalement nag Malika ngeen waroon a atterrir, parce que mooy seen arrondissement ca sous préfet ba. Moom mu jël seen mémorandum, def ci lim ci war a def, jébbal ma ko, man ma jàllale ko. Mais daf ma xamal ne da ngeen a ñaan point de chute bi nekk fii, ma nangul ko ko, nangul leen ko. Administration benn la. Ni ñu taxawee woon daaw, bu ñu Yàlla bàyyee suñu bakkan, bu soobee Yàlla, noonu la ñuy taxawee ak yéen, parce que li may wax nii ruusuma ci, ragaluma ci. Man ak yéen la woon ci biir ndox mi daaw. Li ngeen wax te muy lu am, parce que situation bu metti moom la unité 14, 15, 16 ak li ko wër yëpp dund daaw. Loolu lu ñu xam la, lu ñu miin la. Kon pour rassurer leen, tey li ma leen mën a wax mooy incha Allah rabbi, bu ñu bàyyikoo ci marche bi léegi, man dinaa def rapport bi, jébbal ko kilifa yi, xamal leen seen doléance ne daal da ngeen a bëgg canalisation comme ni ngeen ko waxee. Yokk na ci daar daar, kon boog daar daar.
Merci le préfet.
Incha Allah rabbi, noonu lañ koy waxee kilifa gi. Léegi nag, il appartiendra à l'État Mu xool yan moyen, yan voies et moyens lay topp pour mën a satisfaire seen revendication.